Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Maa ngi leen ziar bu baax. Maam, tey laa ree ba sonn, tey laa ree ba sonn ci débat Seneweb bi. Ngóor si ñuy wax Abdourahmane Sow, moom maanaam dañ ko laaj mu wax a wax wax ba ne xaaw, gaa yi toog di ko déglu, doguñu ko. Ñu laaj Samba Dang muy wax, mu ne da koy dog. Nee na toog di déglu moom xamul débat yooyu. Nee na boo tee toog di wax nii, nee na du ko mën a jàpp ci boppam. Seet tët tët tët, ñàkk xam-xam moo bon ba pare bëgg a nekk ci pénc mi di wax. Yàlla xam na ne Samba Dang, bi ma gisee affiche bi ca laa ne Yàlla xam na ne kii waru leen a toog. Yàlla xam na ko, parce que yéen da ngeen a am xam-xam, am argument, xam li ngeen di wax, xam fi ngeen di teg seen tànk. Te des fois xaw ma site yi, xaw ma télé yi, xaw ma dañuy ñàkk ñun invité, xaw ma, mais vraiment lu ma metti la quoi, lu ma metti la, parce que un Samba Dang, un Basirou Kébé war a jàkkaarloog nguur si ñuy wax xaw ma kos nan, xaw ma Abdourahmane Sow, xaw ma kooku. Yow léegi naka ngay débat ak moom? Parce que amul xam-xam. Soo waxee ci économie du la tontu, soo ci waxee ci monnaie du la tontu, soo waxee ci agricole du la tontu, soo waxee ci élevage du la tontu, soo waxee ci l'eau du la tontu, soo waxee ci monnaie du la tontu, nga wax ci article alinéa du la tontu, parce que wax na la lim xam. Nee na moom xamul ngay toog di wax, di argumenté, di indi ay mbir. Moom li mu xam nee na débat nga naan ko joxor maajo, mu naan la joxor réer, nga naan ko am Jóob, mu naan la indi njaay. Maanaam sampkatu jeeg la, wax sa xalaat lay def ci mim réew. Ba pare di bañ ku ne ko da ngay wax sa xalaat sérieux woo, ba pare di bañ ku ne la sérieux woo, sérieux woo. Te réew mi nag par la force da ngeen sérieux. Te gis nga Samba Dang, fii ngeen ko téye, su ngeen ko bàyyiwut feeg déwén dootu leen bokk ak gaa yi plateau, parce que am ngeen argument, am ngeen xam-xam, am ngeen lu ngeen war a wax. Te fi ngeen ko téye nii, bu gaa yi di surxu surxu ak di tëb di daal, ngeen ne tekk yor seeni këyit ak li ngeen xam teg ne parole bi moom en tout cas dina yegg si te dina yegg, parce que waxu leen ak ñoom. Sénégalais yi ngay leeral li xew ak manipulation yi nga xamante si nii dañ cee dugg. Man mësuma jàpp ne nit ci plateau war naa mën a wax lii, ne mënuma toog di seetaan nit muy argumenté. Yow nit suy wax ni nga mu ne débat, il faut ngeen di jokkalante. Non, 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 loolu affaire de garan place la, affaire de buntu kër la, affaire de garage la. Lii plateau la boo xam ne sénégalais yi ñoo koy seetaan, ñuy waxtaane mbiri réew mi, di waxtaane économie. Loolu du joxor maa rooj, du joxor leer, loolu xam-xama koy def. Ay pexe képp leen yóbbu ci plateau yi ak ci lijjanti. Mais sunu tàggoo ak yéen, da ngeen dajaloo ji ni ngeen dajaloo ji ci site internet yi di kaa, da ngeen ubbi ji ay site internet di fa dem di kaa. Ci kàttanu Yàlla, rupture day am ci réew mi, rupture day am ci réew mi. Ñëw dajale sa ñaari nit, maay tel association bu ñuy def benn affaire, ñu invité la nga toog ci télé yi, rajo yi, wax doo am xalaat bu nit ki waxee nga am noo doxeek moom. Yooyu dafa paase, yooyu dafa paase. Sénégalais yi ñoo bëgg ku leen di wax ci xam-xam. Mu ne mënta déglu xam-xam, boo ko mënta déglu da ngay jóg plateau bi nga dem sa yoon. Samba Dang xam-xam la indaale. Mais li nga wax Samba, li nga wax waa APR it metti na leen. Ah, maa la koy yóbbante, parce que da ngaa taxaw Assemblée nationale ne leen Juan Branco moo leen gën a bëgg Sénégal, moo leen gën a doon patriote. Dëgg ju mel noonu nun koy waxee moo waral tamit ñoom Abdou Mbow di xataraayu ci Juan Branco. Te lii nag mooy dëgg, sunu ko bëggee ñoom ak sunu ko bañee. Mooy Juan Branco moo leen gën a doonu patriote, Juan Branco mii doomi France moo leen gën a bëgg Sénégal.
Looloy dëgg. Waaw, dëgg jooju nga leen wax démb nag lu leen metti la, barke alxuraanu karim. Mais sa plateau bi am na solo. Xam-xam du pexe. Boo bëggee jàkkaarloo classe Samba Dang ji, da ngay dem jàngi, wuti xam-xam, doog a ñëw ba pare dëggu teg ci, barke alxuraan. Da nga leen a cifaay ban nooy.